Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara. Te nag ñëwaat na ak yéen ci benn affaire bu simple boo xam ne si dama ko bëgg a passé tey. Lu gàtt la, vidéo bi tey du gudd. Tey li ma tax a jóg mooy dama leen wan naka la ñuy transformer sa téléphone en PC, transformer sa téléphone en PC avec Windows 10. Léegi dama leen wan naka la affaire bi di mel su paree. Man am naa application bi nga xam ne si moo nekk computer lanceur. Boo xoolee, gis nga su ma ko appuyer pour activer kii bi, gis nga sama PC moo nekk nii. Ma pivoté ko, nga xam ne réellement mon PC de Windows XP. Voilà, mu ni gis nga ko comme Windows XP, Windows X10 du moins da wut la. Voilà, Windows X10 moo nekk nii. Même bu ma duggoon kii mu ni, vous voyez, gis nga di lee à données système moo nekk nii, vidéo, lépp, maanaam daal ko moom Windows benn la. Quitté beeg yëpp yëpp ci biir, données, document, tout ça, lépp lépp a ngi ci biir, favori, mes documents, picture, photo, affaire yoonu, tout ça. Léegi lii rek boo bëggee am, léegi xaar ma génn Windows bi wan leen. Soo bëggee am lii, naka nga koy amee? Da ngay dem fi nga xam ne si moom mooy Play Store, nga bind computer. Computer en général moo naan anglais la, moom mooy machine. Computer, computer lanceur Windows 10 ngay bind, computer lanceur Windows 10. Pour l'instant man am naa ko, moom moo nekk nii. Léegi après lien bi dinaa ko def ci description bi pour yéen ñu ko bëgg a wàcce. Moom moo nekk nii, moom moo nekk nii. Ngay photo yi gis ni comme nii la mel, mais soo ko pivoté da ngay am format kii bu rafet comme genre PC. Waaw, léegi lii moo nekk li nga xam ne si moom laa leen bëgg kii, mais après lien bi dinaa ko def ci description bi pour yéen ñi ko bëgg. Et en plus que tamit dinaa leen indi benn kii boo xam ne si la permettre nga transformer sa portable complètement en PC, di ci installer ay application ko PC. Mais pour l'instant bi nii PC la, mais comme PC Android la, format bi yëpp mu ni PC lay jël. Lii moo nekkoon li nga xam ne si tey indi naa leen ko. Soo ko ouvrir da ngay gis ni Windows nga yor, Windows ci sa portable. Tey lii moo nekkoon vidéo bi, sama gars yi. Kon maa leen di jox di daje bu ëllëg incha Allah. Te ngeen di abonné bu bëggee may génne bagage yi làqu quoi. À demain.